Ngërëm sëñ Ibrahima Lo bu UNACOIS, gis nañ jàppale bu baax a baax baax bis bi. Ñu ngi ko ci sant, di ko ci gërëm ci turu waa Bayax yëpp. Ak am na ki nga xam ne xëy na yéeneen yëpp mi ngi fi woon, muy Ibrahima Lo, député la. Gis nañ taxawaayam ak gis nañ jàppaleem bu baax a baax, ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Ak Mame Balla Lo aussi bu Tamba aussi, gis nañ jàppale yéeneen yëpp ñoo doon ñëw, mais xëy na contrainte ak seen liggéey moo tax yegg si ci bis bi, mais seen yéene seen lépp gis nañ ko. Donc ñu ngi leen di remercier bu baax a baax. Ginnaaw loolu ñu ngi jox kàddu gi Baye Mandiaye Diagne mu wéyal waxtaan wi.
Sa loxo feeñ.
Jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu déglu sama nijaay Mandiaye, muy xalifa Bayax, ma wax ni mu ngi nuyu ñëpp ci seen tur ak seen sant. Ñi ñëw jóge ci dëkk yi ak ñi ñëwul te amoon yéene yi ñëw te am ngant ñëpp, mu ngi leen di sant di leen gërëm.
Waaw, loolu moom, loolu baax na.
Waaw, sama nijaay dafa wax ni dëkk bi ni fi maam ya nekkee woon, benn la ñu defoon seen bopp. Nee na ba ñu defee benn seen bopp itam, képp ku ci am soxla, ñëpp jóg bokk dox soxla soose taxaw ko ba soxla sa faju. Nee na muy Njàndeeg Njaañeen ak Looyeen, Yàddeen, kenn du des. Nee na ku am soxla, ñëpp dañuy bàyyi seeni soxla ñëw taxaw ca soxla soosa ba soxla sa mat. Nee na bu njëkkoon, comme ni ma ko waxee woon sànq rek, tund yi yëpp Bayax dañ leen a wegoon, daan jël exemple ci Bayax, ndax seen ànd ak seenu takku ak seen bennoo ak seen am fulla, nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla ak jàpp seenu njàmbur bañ a tooñ. Nee na loolu moo doon Bayax bu njëkk ja, mag ñi noonu lañ fi nekkee woon. Nee na bu ñu masaan di yendu itam, ñoom ñëpp ci pénc mi la ñuy yendu. Nee na bu fekkee ni ñu ngi ci, am na ci ñuy jóge di dem dëkk ba, bu dee mboolooy dem, ñoom ñooy àndandoo dem. Bu fekkee ni am na ci kenn kuy demit, dana ci am ñoo xam ni lu ñu mën a def ànd ak ñoom ba ku leen seen xam ni ñee waa Bayax. Nee na Bayax ci boppam nag, na mu meloon melatu ko, ndax nañu ko defoon defatuñu ko. Moo tax Bayax demee nii mu demee.
Waaye nee na bu dul woon loolu. Waaye ci gàttal daal nee na li nga xam ni moom la ci innamal mu'minuuna ixwatan ko Yàlla ko defoon, waaye fa aslihu bayna axawaykum jëm ca teg. Nee na waa Bayax yi loolu daan nañ ko def, maanaam di rafetal seeni diggante, lenn lu ci waay nekk ñëpp nekk ca, bu dee soxla bu nu soxla sa mën a mel rek ñu àndandoo ca noonee ko Yàlla digle woon, ca la ñu nekkoon. Xam naa ni mu ko waxee ni li ñuy wax ci Alxuraan ni xaqa tuqaat yi ak manistata'tum ñaar yëpp deesu leen mën a boole ci loolu. Nee na waa Bayax de bu njëkkoon bu fekkee ne na Yàlla santaane woon ci xaqa tuqaat yi ji mënuñ ci woon a egg, manistata'tum ji moom bàyyiwuñ ko woon seen kem kàttan daan nañ ko def ci bennoo ak seen lépp di benn ak rafetal. Loolu daal nee na moo doon Bayax bu njëkk ba, tax na ñi nga xam ne ñooy ñamaase woon ak waa Bayax, Bayax lañ jëloon comme exemple ci royukaay ci yëpp rek, nangoo jaamu Yàlla, nangoo jàng Alxuraan, nangoo liggéey, bañ a tooñ. Loolu daal moo doon Bayax bu njëkk ga, te moom loola mooy wéy ci ñoom ba léegi. Nee na la koo ci gis te mu dëkk Bayax tey dëgg dëgg nit ku dëkk Bayax dëgg dëgg, ne la wóor ni moom loolu moo nekk ci moom, mooy jikkoom. Ku nangoo liggéey la, ku doyloo la mu am la, yoonam nekkul ci lu mu moomul, lu mu moomul it du ci dugg, lu mu xamul du ko jéem a wax. Xanaa lu mu xamul te muy njëriñ lu ko war a jëriñ mu di ko laaj ko ku koy xamal mu xam ko de, xëy na loola, waaye bu dul loolu lu seen yoon nekkul nekkuñ ci. Lii daal moo doon Bayax bu njëkk ak te loolu moo war a nekk bu démb. Mooy ndax tax nag nee na nii xelam.